Waaw, bisimilah.
Waaw, maanaam Cheikh Ibrahima Fall dafa mat a gërëm ci yoonu murid, ndax li Olof di wax ne amat ci gàdd yoon Mahmoud ci naar yi la. Cheikh Ibrahima Fall moom dafa amul morom, ñàkk moromam lu weesuwul tëdd dem ba bëgg Sëñ Tuubaa, di ko bëgg, di ko bëgg ba jóge fi di ko gën a bëgg. Ndax lii njëlbéen loolu li mu njëkk a wax daf ne ah bisimilah jàmm, yéen ne sëñ Bamba mi ngi ci suuf, kon na ngeen ma gasal armeelu 2 meetar ak genn wàll. Su fekkee amuleen ñu ma mën a yoor ba jot soo sax, ngeen takk ma ci ay buum yoor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne yéen ne mi ngi ci suuf di, kon ma gën koo suufe rek. Xam nga ne googu bëgg mënu su ko weesu. Mu daal di wax Yàlla ne ko ne fam kàllaamante Yàlla bi ñu koy bëgg a rob, sëñ daa Abdourahmane dafa ñëw rek tiim ko daal di xaatu jooy. Sëñ Abdourahmane Lo ñu ne ko waaw, yow bi ñuy làq ku mag ki de yaa ngi fi te dafa te rëfa, lu tax kii ñu di ko denc nga def nii nga def? Mu ne kàllaamante gi muy kàllaamante Yàlla moom a yéem, ndax ma ngay wax Yàlla ne ko jéggalal bindee fi mbaa du ma dugg ci kër gi, jéggalal bindee fi, bi nga leen jéggalee ba noppi nag taxañal siraat jox ma ma yóbbaale. Yàlla nangul ko ko mu soog a nangoo dugg ci kii, ndax ba muy laata kàllaamante Yàlla bañ ko ne cas attunuñ ko, mënuñ koo dugal ci pax mi, bañ ne cas rek mu mel ni baarum dañ nga yëkkati. Waaye bi mu kàllaamante Yàlla ba Yàlla nangul ko bañ ko yëkkatee moo gën a war sa kurus gi, ñaari fab dugal ci biir jébbal ko boromam. Loolu fi la Cheikh Ibrahima Fall jaar ba musal nit ñi. Te njëggim siraat kat, ku la tey jéggi siraat ko ne mënoo too koo fay, ndax moo gën a sew cunkóoru fas, gën a tax laal, te day ba tarñee ko ni jaani ñàngoor.
Gën a ñëw lañ.
Gën a ñëw lañ si tey pax mi ko ronu jahim, sawaraw jahim moo ko ronu, nga xam ne ku rëccee ci wëñ gi rek ci sawara lay daal. Léegi nag ku dox sa digg loola war nga xam ne Yàlla amatoo payam, waratoo xam, war nga xam ne amatoo payam. Loolu lépp nag Serigne Touba ci boppam moo fi wane boppam, ndax nee na Ibra Fall fa ma ko sànni ci kaw mbaq ga ma ko sànni, buñ ko bu xala mbaayoon di wut si suuf, dana dox 500 at te du ak si suuf. Moo tax fa ma ko sànni duutu ma fa sànni nit.
Fa mu sànni kan?
Cheikh Ibra Fall nee fi ma ko sànni ci kaw, bu fa xalambaayoon jëm si suuf, dox 500 at dina ko dox ci diggante bi te du ak si suuf, ndax kawe kawe gum kawe. Kon loolu doon ab tegtal ci Cheikh Ibra Fall xanaa.